Yëf yi nag metti na, mais dañuy sant Yàlla, ndax man mi wax ak yéen, man laa ni genn wàll gépp ci sama kaw la dal, ci sama famille la. Man sama doom des na si, sama ñaari doom ñu ngi tëdd fii, xaw ma dañuy dund, xaw ma dañuy dee. Beneen bi mooy sama ñaari doom yi mag génn nañ si àdduna, ki génn te génn àdduna kenn mu naan ñett. Maanaam daal Ndëngur Fall daal li wér te wóor di si moom si famille moom même famille génn nañu àdduna. Am na ñaan sa 11, waaye nag man si li ma xam 10 yi moom génn nañu àdduna, si ñoo xam ne si famille lañu ak ñi nga xam dañoo ñëwoon si ngénte li di ay xarit di ay kii. Metti na nag fu metti yem, parce que problème bi 6 heures la am. 6 heures boobu ba léegi ñun ñoo ngi si àll bi, sonn nanu, ñu ngi si hôpital bi, ñu ngi daw guddi di daw bëccëg. Ñi fi sant ni ñaan Yàlla ñi fi des. Waxtaan naa léegi ak Mansour Faye, ministère bi, nu ñu mën a dimbalee sunu doom ñi fi des, ñu yóbbu leen Dakar, ñu jéem a leen sawe, parce que ñoo ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Génn kër ba fa juróom jógee, kooku xam nga ne kër ga jeex na. Man mii sama taabu góor yi ngi tëdd fii ak rakkam, benn rakk baa ngi tëdd fee, génn na àdduna, ak sama ñaari doom yi mag yoo xam ne nañu, ak sama benn doom mag boo xam maanaam daal mën naa ni daal ba sama jabaru doom sax génn na si àdduna, moom Dakar la nekkoon. Mën naa xam daal man sama kër moom si sama fay moom genn wàll gi jeex na. Ma koy sant Yàlla rek, ndax du nit moo ko def, Yàlla moo ko def. Waaye nag damay gëm Yàlla rek, xam ni Yàlla moom su ma soxla woon jël ko, waaye bëggoon naa nag wax dëgg Yàlla man ma mujj leen te ñoom seen bopp, man ñu mujj ma fi moo ma gën a loon. Xëy na nag Yàlla moo doxalal lool. Am naa lu ma métti, mais sant naa Yàlla, di julli si Yonent bi, di wax nag itam nañu bàyyi xel tëli bi, nañu bàyyi xel tëli. Wax naa ko Mansour Faye, nee naa ko lii xew bu fekkee ne dëkkul daañu gis leneen, ndax réew mi kat fii mu toll nii dañ see war a wax. Dee gi bari na, ñàkk teggin gi bari na, te itam wax dëgg Yàlla oto yu si bari boo xoolee genn wàll gi amuñu sax ay kayit, wala bu ñu amee kayit itam amuñu ay pneu yu baax. Loolu daal laa doon jotal di ko wax nag, di wax nag président.
Waaw, dama fee am sama jabar koo xam ne kii jëkkëram sama rakk la, ñoo bokk ndey. Moom ci ñi faatu ci la bokk. Mi ngi tudd Soxna Mbuub. Dafa jóge woon Dakar, demoon Ndëngur, benn ngénte bu ñu ko ndayele woon. Mu ànd ak ku ñuy wax Xadi Njaay ak doomam, waaye moom ak Xadi Njaay ak doom ji yëpp des nañ ci. Léegi am na ñeneen ñaar ñu nu àndaloon, ñoom it dañoo ay blessé ba évacué nañ leen Dakar. Juróom ñooñu moo ñooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sama rakku jabar jooju. Waaw. Waa mbir mi day moom xat ci suba rek lañu ko yëg. Bi nu ko yëgee dem nañ fa nemmeeku, waaye yéeme na, doy na waar, ndax ba nu yeggee daal fekk nañu lu mat 19 néew yu tëdd ñu rangale, ñu ni ci lañu faatoo. Bañ fa demeet kenn xàmmeewul woon kenn ak kenn. Bi ñu ñëwee bañ leen indi hôpital, laa ñëw hôpital di wër, di wër, di wër ba gis ko, parce que sonn nañ ci trop sooba nëga ni, parce que dafa am ñu ni ngi ñuy évacuer Saint-Louis. Ñenn ñi bi ñu ñëwee fii ci ñi deseet, am na jàkka yu ñu leen yóbbu fii ci biir dëkk bi, xamuñu woon fan lañ ci nekk, xamuñu woon deenam, xamuñu woon dund na. Waaye gannaaw gi la ñuy soog a am information ni ci ñi décédé ci la bokk. Maa ngi fii nag pour fexe nu ma récupérer corps bi, maak sama rakk bi. Waaw, jërëjëf.
Inna alhamdulillah, man Ahmadou Ka. Waaw, Mbekkal Pël. Mbekkal Pël. Waaw, sunu mbokk la, sunu rakk la, sunu lépp la. Ibrahima Sow. Ah, génn na àdduna. Waaw. Ci suba buñ génnee jàkk bi wajif am ke wax ah horaire gi bi de daanoon te sunu horaire la. Ñu naan ngi 3 kilomètre la. Ñu ne kam bu horaire ngi daanoo am nañ problème. Ñu woo, ñu woo, mënuñu ko jot. Ñu mënut a jot. Ñuy woo mënu jot. Ñu déglu télé, ñu rajo, ñu gis oto bi ni mu daanoo. Ñu xam ne ma jël oto ñu ñëw. Buñ tollee buñ dugg ñu ne Ibra moom gaañu na. Bu yàgg mu gaañu na bu yàgg. Ibra nag xale bu baax la woon. Jullit la woon, jaamar la woon ci këram. Musul manqué dara. Suñu élément la nag. Man maay sëriñam, maay wilaasam. Maay wilaasam, maay sëriñam. Du ko ma nangalu woon la. Man mënu ma fee ñun nag wéet nañu. Wax ñàkk naa da ba daganul. Da ngaa war a wax man wéet naa te wéet nañu nag. Waa Mbekkal wéet na. Waa Mbekkal Pël wéet nañu. Ah, 40 at.
Waaw, am na ñetti soxna, juróom benn doom ak benn. École bi mu ngi foofu, doom yëpp leen dugal, mu leen fayal xaalis. Daa bëggoon alquran, ndeysaan gore nag gouvernement bi jàppale ko, naka jàppale nag Yàlla ma àjjana. Dañoo bëgg nag ñu jàppale ñu am ñu jot suñu ni koor ñu dem, loolu lañ bëgg nga jàppale ñu. Ah, jot ñu ko, sonn nañ sol jot ñu ko. Ah, nee na ñu ngi toppatoo xayit lañ wax, nee ñu toppatoo xayit yi, dañoo bëgg ngeen jàppale ñun ñëpp, ngeen jàpp bañ jot suñu xoor ñu dem. Loolu lañ ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may àjjana, xale bu baax la.
Dëgg la. Waaw, ginnaaw bi ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñu ngi am métit, métit la vraiment bu rëy, nattu la itam bu rëy, parce que yaakaar naa ni benn bakkan rek bu dem metti na, surtout maa que li dem lépp ci nit, yaakaar naa ni vraiment metti na. Te du première fois itam, yaakaar naa ni jamono yëpp gis nañu accident yi ni mu tegalee. Donc li nu fi indi tey fii ñaari casquette la. Benn bi, danoo dëkk ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi, mu nattu bi dal suñ kaw ñun waa Louga, kon ñu ñëpp ñoo ko bokk, ñu war fee teew. Waaye beneen bi itam mooy dafa fekkoon ñu nekk ak xalifa bi di tourner, ba mu ko yëgee mu ne nu départ leen léegi ngeen dem wax autorités yi, wax itam waa Louga ni maa ngi ànd ak ñoom métit bi, di ñaan Yàlla ci barke yonante bi sallallahu alayhi wasallam lii yem fi, ndax metti na, du yoon bu njëkk bi. Ñu ngi ñaan Yàlla nag ci barke yonante bi sallallahu alayhi wasallam muy yoon bi nga xam ne moo mujj, maanaam mu yem fi. Di wax ñi nga xam ne ñoo ñàkk seeni mbokk, nan wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, te ànd ak dal, te xam ni Yàlla ku mu soxla da koy jël, fu mu mën a nekk do fu mu mën a nekk itam da koy jël. Yàlla def na ni xëy na xam naa ni ñi nga xam ne ñoo jël, ñoo ñàkk seen bakkan ci accident bi yëpp, xëy na tey la moo doon seen bis, Yàlla boole leen ci rek ñoom ñëpp ñu dem. Di ñaan itam chauffeur yi nanu ànd ak dal, di daw ndànk, te xam ni ay doomu aadama la ñu yar, ay nit la ñu yar, la ñu yab. Donc nan def ndànk ci di daw ndànk, di bàyyi seen xel itam ci seen oto. Yaa ngi dégg, clients yi itam vraiment nanu bàyyi bu nu duggee di bousculer chauffeur ba dootul xam lu muy dawal. Di ñaan état bi itam, wax dëgg neex Yàlla, ñu woyofal lu bari ci kaw transporteurs yi, mais itam transporteurs yi nanu xam ni nit ñee leen fi teg, ñoom it ñoo nit ñee tax ñu nekk fi pour di leen yóbbu. Kon nanu ànd ak dal te juboo te xool nu mu gën a rafete ñu doxale ko. Di ñaan benn dernier message nag bi ñu ciy sànni mooy ñu ngi ñaan képp ki nga xam ne yaa ngi tukki, nga yor sa oto bopp, ngay dugg transport, foo mën a jëm na nga jël sarax génnee ko, denc ko ba nga yegg nga joxe ko, ndax sarax dana bari ci lu mu nuy musal. Waaye dee leen génnee sarax, sarax moo nuy mu bari. Nattu Yàlla nag kenn mënu ci dara, ndax Yàlla nee na ida jaa al qadar dhahaba sam'u wal basar. Yàlla nee na bu may indi sama nattu, doomu aadama dootoo dégg, dootoo gis. Waaye daal wa bashiri sabirin alladi ida asabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon daal ñu ngi ñaan jullit yi, di ñaan ñëpp nañ wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun te delloo seen xel ci Yàlla. Jazakumullahu xayran. Jërë.